Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan Actubuzz TV, People 24. Mbégte contentement ba tey lañu am ak yéen, di leen jaajëfal li nga xamante ni moom mooy actualité comme ni ñu koy waxee. Yaakaar naa moom léegi 5 moom bu génnee rek actualité la, bu génnee rek dafa fekk buy génn mu war a wax li nga xamante ni war na wax, parce que ay waxtaanam à chaque fois li may wax rek nit ñi dañ koy soxla, dañuy soxla ay contribution am, dañuy soxla ay waxtaanam si li nga xamante ni moom mooy ay actualité yi nga xamante ni moom mooy am, parce que nag nit la koo xamante ni bu waxee nit ñi dañ koy déglu, nit la koo xamante ni exemple la si wàllum si jeunesse bi, culture, surtout làmb. Xam nga balaa dama koy bàyyi nuyu ko mu daal di nuyu sénégalais yi ñu mën a continuer si waxtaan sujet bu am solo. Gars yi 5 ma lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si fer représenté wu loolu. Bëgg àdduna, bëgg géej, waaye di bëgg képp kuy bëggee 5 tonnes dof bi, di sant sama góor gi ci roq bi, di ko ñaanal jàmm, di wax Yàlla ko fi Yàlla yàggal, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko bu baax a baax. Lu mu dund doyul quoi, vraiment gis naa taxawaay bi, ndax li may wax chaque jour rek, ginnaaw ma sant sama ñaari waajur, xam nga dama ko ci teg, ndax fi ma ñëw si àdduna Yàlla ak moom la. Comprendre nga vraiment, ndax waa du ginnaaw Yàlla moom la quoi, ndax jaar na ci ay difficultés yoo xamante ni génn na ma ci ba instant yi. Comprendre nga, gëm naa ne man maa ngi un sommet quoi. Kon tey sant ko di ko gërëm dafa doy. Comprendre nga, di sant tamit koo xamante ni tamit jàmbaari Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makarim Axlaa, mooy Cheikh Adama Sène, ku defar ndaw ña vraiment, kuy dimbale ndaw ñi, ku may ndaw ñi ñu am diine, am lislaam, fonk seen ñaari waajur, defar ay ndaw ñu bari. Ko xam Cheikh Abdou Karim moo ne ko yaay Cheikhu jamono, mooy Cheikh Adama Sène. Vraiment may na ma daaw nag sama kii bi ndog yi, ren tamit mu ne ma dama lay mayaat nag incha allahu rabbi bu neex Yàlla suñu borom. Comme waa Cheikh Adama Sène, jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké. Kon maa ngi invité média bépp, waa jàmbaar Cheikh Abdou Karim, ku nekk jàmbaar màggal gi la jox na Cheikh Abdou Karim 40 millions, xam nga ziare ko dimbale ko sëriñam vraiment. Te Cheikh Abdou Karim gërëm na ko sama kanam ay yoon yoon. Kon Cheikh Adama Sène, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di wax lundi bi ñëw bi si topp incha allah damay jëli sama nag incha allahu rabbi. Waaw, maa ngi woo gaay pour ñu ñëw. Cheikh bi bëgg naa tamit nga may ma oto quoi, vraiment Cheikh jamono bëgg naa mu may ma oto ngir jëm Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axlaa, may ma oto bu rafet ma taf ci photo Cheikh Adama Sène, bu may demee isaat ak fu may dem si àdduna ñu xam ne Cheikh Adama Sène moo ma jox oto bi, moo ko jox 5 tonnes, mu nekk fierté lambu, nekk fierté kuy bëggee 5 tonnes, nekk fierté ñëpp. Ah vraiment Cheikh Adama Sène ñu ngi ziar bu baax di ko jox wàccu waayam.
Jaajëf, ñoo ngi lay ziar bu baax. Sànq da nga ne 5 tonnes dof bi, te gars yi ne nañ dafa toog nag, dof du dagg billet dem Paris, dof du dem ambassade it Amérique bii ñu may ko visa mu toog tampon ne ko tii xelam dal, dof du tabax ay këram 5.
Waaw, mais xam nga àdduna Yàllaa ko moom, comprendre nga, nday mooy li ma wax rek, sama góor gi li ma defal man dama ko gëm vraiment, ndax bi may dem di ñaan États-Unis dama monté samay dossier comme ñëpp, ñàkkuma ci lu mat 600 000, mu ñaanal ma jox ma suuf ne ma bu àggee dañ lay may. Bi ma demee ma fekk fay ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñu bari ñu récité ñu bari, mais man dañ ma may. Comprendre loolu tamit damay wax chaque jour rek, góor gi tamit dala part ñaan mën na lu ne quoi. Waaw, ñaan moom mun na fank sax dee ak sarax. Waaw, góor gi moom vraiment dama koy sant ko gërëm. Bi ma demee di ñaan Paris tamit dañ maa may ma dem Paris ñëwaat, vraiment xam nga am ay bitik ak yu bari, wàcc ay conteneur, xam nga loolu yëpp de la part pour góor gi. Kon tey man dama koy sant bu baax a baax a baax a baax. Comme li may wax chaque jour rek, góor gi ma dama ciy liggéey el moom mun musuma ci yóbbu nit mu échec, barke leeru Alxuraan. Am naa ay kër yu bari nag, du ma fen kenn, fu ma waaye toll ma toll fa ca des. Waaye góor gi képp ku ma fa yóbbu, barke Serigne Touba, sa soxla lay faj, lu leer la. Elmo yóbbu ma Sénégalais yi bay taxaw di wax loo xam ne nekkul, man du ma triser, comprendre. Tey xam nga Sénégal lu muy dute naan am naag amul rek, loolu loo am la. Mais góor gi bu amutoon man rek, man exemple la, amul ay waxu ay kesaw kesaw. Góor gi ku ma fay lu ma jaral, barke Alxuraan, problème bu am si àdduna bu dul dee su ma fa yóbbu incha allahu rabbi day fayu. Barke Alxuraan, yóbbu naa fa kutta am doom mu am ay problème visa, suñu borom def na ci ay xéwal yu bari. Am na ñoo xam ne ak ñeneen, makan boole na ma ak ay mbokkam, makan journaliste ak ñeneen. Am na koo xam ne Cheikh moom ma boole ak moom, Cheikh mi nekk kii surtout làmb ji mooy ñoom Xalil Ligue motivation. Benn femme doom dama fa doon signé pro, moo ma boole ak moom, maa ko boole góor gi, barke Alxuraan fay ma xaalis bi tal dafa signé pro. Femme bi chaque jour koor gi rek jox na ma lu mat ñaata xaalis bari la ma jox ngir doom. Man yooyu laa gëm, preuve yooyu ku ma fay lu ma jaral, wallahi lancé bu ma la yóbbu ci góor gi li nga gis sa bopp résultat. Mais nag foowu ma ci réew ma ci, li tax ma ne dama ko côté ba mu dëgër këcc, dama ciy liggéey. Ay waxu kese taxul ma yóbbu el mo fu mu waaye toll ma toll la fa ci des. Góor gi nag ku mu ko jaral danga may fay. Képp ko soxla 5 tonnes, numéro askan bi mooy 76 635 10 78, mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78. Am na WhatsApp, am na lépp. Ku ma woo boo ma fay lu ma jaral, incha allahu rabbi ma boole laa góor gi, nga sa yaay demal la fa wala sa rakk wala sa nangam, man dinaa dox lépp ba mu leer, ma jox la numéro góor gi. Mais nag wax ju waxi kese taxul ma boole ko, na leer fu mu waaye toll ma toll la fa ci des. Comprendre ma la comme li nga wax sànq noonu, loolu man dëgg la, boo déggee 5 tonnes dof loolu surnom la, mais man Baara Ñaa laa tudd, comprendre.
Mais tey man saa yi lépp lu doomu aadama di am rek man dama ko am, comme lu ma góor gi waxoon rek ñëw na ci man. Kon ak sant Yàlla bu wér la, mooy suñ borom dimbali ni ma am naa lépp lépp. Amoon naa oto may ak sama papa, suñ borom dogal na ni kër bu dee kër awma ci benn, awma si ñaar, kon loolu tawfeex la. Comprendre nga? Bu dee leneen ak leneen am naa ko ci. Comme tey jogay maa ngi ko nuyu au passage, Balla Gaye keroog bi déggante góor gi loolu la ko wax, mu xamal ko ne ko moom tey instant yi moom ëpp ma niveau moom, te góor gi moo ma defal loolu, mais làmb mayu ma ko. Kon man loolu laa gëm, mooy sama fierté. Keroog jogay bi mu déggante góor gi, góor gi wax ko lu bari ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam tey mu waxoo, mu xam ne tey exemple moom xam na ci moom lu mu xamutoon ci man. Comprendre ma? Man loolu laa gëm, mooy góor gi man daf may woon ay preuve may gis, te lu ma wax sax ñaa ci teg sama bakkan. Man gëm-gëm boobu laa am. Comprendre ma la? Kon ñu ngi nuyu ñëpp au passage, di sant góor gi bu baax daal, mu ngi noonu daal, nañ tëj foofu question ñu continuer.
D'accord, am na solo si li nga xamante ni moom nga souligné foofu noonu côté boobu. Waaye nag actualité à chaque fois li may wax dafa am benn li nga xamante ni yàggoon nga ko xeex, yàggoon nga toog ay plateau di toog surtout si samay émission di si wax, mooy diggante coow bi nga xamante ni mooy Balla Gaye ak Sa Thiès. Parce que sa bokk na yow nga xam ne bokk nga si nit ñu ko njëkk a dévoiler sur le net ba gars yi di si coow, am ñu ne si ŋàññi, ñu ne la moo tax ngay dugg si famille jàmm, la moo tax ngay wax loolu, xuloowu nekk yooyu noonu yi ni mel. Mais démb dañoo gis benn affaire que Balla Gaye ñu invité ko Bantamba TV, Sa Thiès ñëw, seen juboo confirmé foofu noonu ba nga xamante ni gars yu bëri di la remercier naan 5 tonnes lii la bëggoon, lii la bëggoon, lii la bëggoon. Avant nga ñëw si loolu noonu, ndax nga gisee loolu li ni mel?
Elmo mooy li may wax chaque jour rek, man ku ma ŋaaññi yaa xam, mais l'essentiel man lu ma wax lu ne jël muus la, xaw ma day muus la, soo waxee rek da ngay gis. Man gëm-gëm boobu laa am. Man lu ma wax tey bu neex Yàlla suñu borom dikki rek sa bët du ñëwagul. Man gëm-gëm boobu laa am, ndax li nekk sama ginnaaw dama koo gëm, moo tax du ma ci triser, foofu ma ci réew ma ci. Dama ne la Balla Gaye 2 ak Sa Thiès dañoo xuloo woon ba ma ko fi waxee def interview jamono Magal Touba, booy yi ndaw yi dëkk Géejawaay yoruñu seen i nelaw déyul teg rajo yi 5 tonnes saytaane la nangam, te ñoom boo dee xoolee saytaane mooy ñoom, mooy man Balla Gaye ak Sa Thiès juboo, man wàññiwuma tous. Man tey bu ma gisee Sa Thiès damay xool, ma koy xool fi ñu juboo, bu ma fekkoon dama fay toog, aw ma ak ñoom problème, ndax man musuma wax Sa Thiès lu négatif ci Balla Gaye, Balla Gaye musuma ko wax lu négatif ci Sa Thiès, aw ma jot googu. Dama ne la ñoom ñooñu ku ma ci dégganteel business laa séq ak yow, aw ma man Yàlla dogal na fréquenté ma ci kenn, barke alxuraanu karim. Mais xam nga lan la ñu war a dindi si àdduna Sénégal, xam la ñu fi war a dindi ci surtout mbëru Géejawaay, mooy mbër yi leen di fréquenté la ñu war a teg di wax di wax dëgg. Mais da nga gis benn booy bu taw day nekk kër mbër mu mag, au lieu que mu dem liggéey wala mu nekk kër papaam ak yaayam, dem ci kër mbër mag mu nekk fa di yàq beneen ndër mbër. Mbaa xam ne jubóo bi am na mbër yu bari yoo xam ne fañ toog danañu rus, gàcce la ñu am, mbër yu ndaw. Li gën a bon ci àdduna mooy seytaane, barke alxuraanu karim. Géejawaay saa yu tasee si ñoom la bàyyi ko. Guy gi moo tax billaahi mu tax mu toog ci coin, maa ngi koy sant di ko gërëm, loolu moo tax guy gi xam na lu baax, dem na ba xam ne yoon wi demul, moo tax mu toog ci ay coin téye tànkam. Géejawaay dafa bari ay saytaane ci suuf te duñ ko wax, moo tax ma ne la loolu yàgg na am. Ñu bari ñu ànd ak jogay naan ko yow la, yow la, duñ wax dara lu rafet ci Sa Thiès. Sa Thiès nag xëy na amul lu koy wax loolu noonu, mais loolu dañ ko war a dindi ci Géejawaay. Suñ bëggee 100% am fi, lii dana am. Balla Gaye 2 ak Jogay dañuy juboo bu baax 100%. Balla Gaye 2 ak Sa Thiès dañuy juboo comme ni ñu ko defee démb. Fils de Balla ak Youssou Ndour dañuy juboo, comprendre ba la. Lac de Guiers 2 ñëw, loolu mooy 100% Géejawaay. Man au moins problème waa Géejawaay, man problème mu dëgg ak ñoom la am, dama xam ne 100% mu fi amutoon, yaa ngi dégg. Mais Balla Gaye ak Sa Thiès ñu juboo suñu fierté la. Man barke Alxuraan Sa Thiès musuma fay dërëm, musuma wax pour ma koy waxal. Sa Thiès ëppale mu tous bi may wax ci moom ngir mu am combat moo tax ma doon wax. Comprendre, man au moins benn problème benn mbër, il faut comprendre la. Tey Sa Thiès dama doon jàpp Balla Gaye 2 bi ma fi xuloo ak moom jogay isati ay defetam Eumeu Sène, Balla Gaye Boy Niang, Balla Gaye Issa Pouye, defet yi laa doon isati di ko ransale. Sa Thiès moo ma vocal mu ne ma 5 tonnes lii ngay def nii àdduna mu solo, defal li nang wax ma ay wax yu rafet, comprendre ma la. Te boobu ñu bari jàppoon nañu man Sa Thiès moo ma yónni pour may attaquer jogay ngir ma bàyyi ma xam moo tax ma bàyyi isati defet di jogay. Kon loolu mooy àdduna, nañuy waxante dëgg te kenn ko li nga nekk na nga ko gëm dëgg nekk si. Man Elmo man du ma tricher, du ma fen, du ma hypocrite, barke alxuraanu karim. Géejawaay gépp buñ tase woon buñ toogee ma damaa dugg seen biir ndax musuma jox nit lu négatif. Te am na mbër yoo xam ne barke Alxuraan bu amoon jotaay duñ toog ak man ndax mas nañu wax lu négatif. Man gëwuma loolu, man lu may wax lu ma leer la, barke leer Alxuraan. Elmo dañ naan 5 tonnes moo jax si Géejawaay, mais barke Muhammad Rasulullah li ma xam Géejawaay ba ma ko waxoon ànd bi bari day tas, wallahi lancim, ndax dañ ma ko wax ñoom mag déggu ko. Moo tax man awuma problème ñiy wax ça n'intéresse pas pour toi. Man li ma l'essentiel mooy man xam naa li ma xam, xam naa maay kan, te li ma nekk bëgg naa cee gudd fan, bëgg ci am lu ne, kon dama koy casé mu jaral ma ma am ci fulla am ci fayda, comprends? Mais Balla Gaye 2 moo war a matir, am fulla am fayda, bañ a xajal kenn si diggante ma Sa Thiès, surtout booy yi koy fréquenté. Da ngay gis saar benn booy boo xam da lay fréquenté am 25 am 10 000 wala seen ak yow may ànd ak jógee pour lan? Da ngay am fulla, barki Alxuraan, képp ku ànd ak yow yàq 5 tonnes naan la 5 tonnes booy bi dafa nangam, kooku saytaane la.
Billaahi lancim. Te doomu aadama la sëñ Blaat da wax dafa am solo de jógee ma wax la ko. Sëñ Blaat dana woon doomu aadama sooy def dara pour nga diisoo ji mën ngaa juum, mais soo juumee ñi nga diisool ñëpp ay juum. Loolu dafa am solo ci doomu aadama. Comprendre ma la? Sa Thiès bañul jogay, jogay bañul Sa Thiès. Sa Thiès dama ne la bu bañoon jogay ba ma jàppee ay defetam di ko estati bi luy sama estati dana ne ma du ma wax bàyyi li ngay def, xolam da ciy sedd. Kon yooyu dafa am solo. Mais 5 tonnes def interview jogay def génn moom xam nga yenn saa communication yu normal lay communiquer ay non boo yooyu du ñu mbër, man du ma mbër, loolu moom noppaloon naa ko, jox naa ko, nee naa ko du ma mbër. Mais man problème bu dëgg laa am, surtout ñu jàppalante seen biir, booloo doon 100% bokk ndey ak baay, tey seen gouvernement bi ñu doon seen président bi ñu dindi ko teg ko fële, dindi seen premier ministre teg fële, dindi seen waxkat yi teg fële, ñu booloo ensemble. Parcelle gënuñ leen juddu, gënuñ leen ndey, gënuñ leen bàyyi, Yarax gënuñ leen juddu, gënuñ leen ndey, gënuñ leen bàyyi. Te ñu bàyyi xam nga lan moo gën a bon nit saa yu ngeen ànd kenn ku ne naan maa gën a nekk niveau aj kii, dañu kenn ko da ngay wàcce. Te ñu bàyyi seen rëy gi ñu nekk, jógee wàcce lenge yëpp, war ne moom nit simple la, Yàllaa ko bind te day dee comme ñëpp. Sa Thiès xam loolu, Guy gi xam ko, Lac de Guiers 2 xam ko, keneen xam ko, keneen xam ko. Bu ko defee jàmm day am. Mais kenn kenn comme yaa ngi jaay ne ëppal naa sa morom dara rek, du ngeen dem fenn. Barke Alxuraan, man géej waaye saa yu ñu amee 100% ma nekk seen porte de voix, nit du leen waxati lu négatif, barke Alxuraan ci internet.
D'accord, mu ne loo xamante ni lu kii la comme 100% bi. Nga waxoon loo am solo 5 nga gis nga seen jubóo bi, mais tey jii nii nga gis ni Bécaye def ko, nga xamante ni ñëw na si li nga xamante moom mooy plateau ba, Sa Thiès def débarquement ñëw, ñoom ñaar ñu saafonte. Je pense que lii day wane ni gën a confirmer que seen diggante, parce que gisoon nañ gars yi ne jubóo nañ, jubóo nañ, Sa Thiès ñëw na sa ngénte la, dugg na fi, génn na fi, mais dafa mel ni jubóo bi confirmé wul woon, mais lii moom yaakaar naa jubóo ji confirmé.
Man yàgg naa kaa wax, saa yoo xamee ne jubóo, man lu ma wax dama ne la, man lu ma wax fu leer laa koy teg, man du ma sos, du ma fen, lu waaye wax yaa xam, ça n'intéresse pas. Mais yii moom fexe naa ba jombal ak sama bopp, du ma fen, du ma sos, te lu ma wax sax ñaa ci teg sama bakkan bii. Man gëm-gëm boobu laa am. Dama ne la bu ñu bëggee am jàmm nag faaw ñu dindi ci booy ndaw yi leen di fréquenté. Waxuma ñu bàyyi leen de, mais ku la ci wax dara bis boo ko waxee ne ko sawaay li nga wax foo ko teg, Sa Thiès fexe Sa Thiès dégg ko, barke Sëñ Tuubaa du waxaat. Billaahi man de képp ku ñëw ci man ne ma nangam, mbaa xam nga ne leen man bi ma xuloo ak jogay te moo ma tooñ de, dama ne la am na ñoo xam ne barke Serigne Sall am na koo xam ne ba jël na xaalis jox ma ko pour may gën a wax lu négatif si jogay, mais loolu ça n'intéresse pas. Man sama diggante jogay li ma séq ak moom laay wax, man gëm-gëm boobu la am. Comprendre ma ndax man kenn du ma saraxe, mais dama ne la Sa Thiès ak Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay, bëñ ak làmmiñ dañuy réeroo, mais faaw kenn ku ne am sa fulla, am sa fayda, ñàkk ko bu baax a baax, am ci fulla bu baax a baax a baax a baax. Yenn mbaax yi nag moom ak ndof la, du mbaax gu ëpp.
Mais Guédiawaye, est-ce que tey jii nii lii ñoom si boppam seen xulloo yi nga xam ne ñoo ngi nekk di ko xulloo, est-ce que waruñu ko woon régler seen biir ba sax ñoom ñuy toog ba ñuy invité si plateau di leen jubóole? Est-ce que tey jii dëgg la lu rafet la, mais est-ce que gënul woon jiitu si ñoom?
Moom laa la wax tey, xuntalang lu mu wax nee na Yàlla ju ndaw la daa am xaalis. Xuntalang mooy patron jogay, lii mënoon na ko def sans ki suuf kenn du ko yëg. Loolu mooy ndam. Gis nga dama ne la ñaar ñu xuloo boo leen jubóole tiyaaba ji ci am Yàlla rek ko xam. Comprendre ma la tey barke alxuraanu karim lii mënoon nañu ko liggéeyante par ci loo xam ne yow doo ko yëg yow. Aziz Ndiaye bu ko neexoon laa la wax, Balla Gaye 2000 ak Sa Thiès Géejawaay gépp dañuy nekk sam, ndax ñoom am nañ ci moom yaakaar, te nit bu la yaakaar am sa complexe, ñoom ñooñu ñëpp dañu am complexe am. Man de bokkuma si ñu am complexe am, mais ñoom ñooñu ñëpp booy yu ndaw yeeg booy yu ndaw yu ndaw yi ci mbër yu mag yi yëpp am nañ complexe Aziz Ndiaye. Su bëggoon 100% am Géejawaay da ciy day am far force moom Aziz Ndiaye, barke alxuraanu karim, sans autant ñuy toog plateau. Kon am na loo xam ne moom am na ci part de responsabilité, faaw muy assumer ay responsabilité comme nee nañ moom moo fi nekk, moom ñoom loolu la ñu wax, ñoom def ko ca kaw. Kon moom faaw mu jël ay responsabilité am di dëggal boppam, pour fu xottee ko mu jëm koo ñaw rafetal bu baax. Loolu mooy ndamam moom Aziz Ndiaye pour Géejawaay, mooy dooleem, mooy appui, mooy 100% pour bu bëggee am dëgg Géejawaay. Mais lii defetam la moom, defetam la wurtoon lii ne avant lii moom moo na ko dox, barke alxuraanu karim. Ndax su woowoon Sa Thiès ne ko dama laa soxla, Sa Thiès day ñëw. Su wooyee Balla Gaye, Balla Gaye day ñëw. Su wooyee Fils de Balla, wooyu Ndour mi mu xulool tamit day ñëw. Kon yooyu faaw ñu ci gën a appuyé wu, moom mu xam ne am na pas de responsabilité. Li pas Bécaye de ko moom moo ko waroon def, loolu faaw ñu ci souligné wu bu baax. Balla Gaye tamit moo xam ne moom mooy mag, mu góorgóorlu bañ a yëg succès, bañ a ñoddi, xam ne bu ko même bu ko Yàlla jiitalee tamit, Yàlla suñu borom da koo jiital, mais day xëy xëy rocc ko, moo xam ne mbër yëpp géej waa lañ tëkk, mu booloo li ko neex li ko naqari, ku boot bukki xaj baw la tey tànqam lu te booy ndaw yi ñëw ci moom di ko fen, mu leen di freiné. Ku ko ci fen benn yoon, fexe ba fen woowu mu ñëpp yëg ko, dootoo ko fen. Loolu nag dafa am fula ci doomu aadama. Comprendre sëñ Bla dégg naa boo daa ñëw di wax ginnaaw nit lu nit dara day bu nit kooku ñëwee danaa la jaarata ca la nga waxoon, ngir kenn dootu sañ a ñëw ci kanamam du fen. Loolu mooy fula.
Kilifa Yàllaa koy sàkk, mais bu ko sàkkee yaay am fulla, am digne, am personnalité pour seere ko.
Mu doon lu am solo si li nga xamante ne moom mooy jubóo bi nga xamante ni Balla Gaye ak Sa Thiès léegi maintenant c'est officiel, jubóo nañ, macha Allah, te loolu la nit ñi gën bëggoon de confirmer nañ ko si li nga xamante ne moom mooy plateau ba. Waaye nag bu loolu damay ñëwaat si sax si loolu dafa am leneen lu xew si li nga xamante ni moom mooy ñëw bi nga ñëwoon kër Aziz Ndiaye. Gis nañ ni demoon nga fa ngénte beeg yooyu noonu, yaakaar naa weesu na. Waaye bu loolu weesu daa am leneen la fa xewaat, mooy Baye Ndiaye sa xarit. Gis nañ ni problème am na, gars yi gis nekk yaa ngi wax divorce bi nga divorce ak li nga xamante ne moom mooy jabaram boobu bi.
Non, Baye Ndiaye moom du sama xarit, du sama xarit de, fréquenté wu ma ko, numéro am yoru ma ko, ma sama aw benn yoon, mais enregistré ma ko. Jàmm laa ko yéene comme ñëpp nag, mais du sama xarit de. Xarit mooy ki nga fréquenté wala ngeen weccu ay baat, mais wax dëgg Yàlla ku dee ak sa bàmmeel noonu demu ci. Yéene naa ko jàmm comme ñëpp nag, comme gis naa gars yi ne daa yeeru nanga musa wax ci man lu négatif, mosuñu seq benn détail, jàmm laa ko yéene. Sëy bu tas tamit du jàmm moom, ñu ngi koy wax ne sëy bu tas moom gaan du jàmm, loolu Yàlla na yem ci moom, te Yàlla képp ku am sa sëy suñu borom ñagal la ko bu baax a baax. Mais dama ne dafa am loo xam sénégalais dañ koo xewal te baaxul, mooy lu xew lu ne ñu ne ko mbàcc dugal ko ci internet yi. Sa waay am na loo xam ne du am galaaj, du am dara, barke Mouhamadou Ro, même bi ci ngénte asib sax maa ngi doon wax lu mel noonu. Cat bu rëyul day semmal, te dafa am lu yonent bi lu mu waxoon, loolu du ma sa dañ. Nee na sama jaam ñi ñu bari catale ni dugal ci biir bàmmeel. Cat dafa lu am la, mais léegi nag am 5 tonnes day takk jabar, médiatiser ko, affiche yi daw, jabaram di seen dugal ci TikTok yi, ñëpp di gis, te làmmiñ baaxul, te ndaw yaramam warul fendi, te xaalis du wut gàllaaj. Dafa am loo xam ne faaw ñu ci kii di conseil nag, bu fekkee sëy bi lu tas la, Yàlla na ko suñ borom taxawalaat ci weeru koor bi, ñu boolewaat doon benn, am si njaboot gu bari te barkeel. Bu dee tasul, nañ gën a góorgóorlu wut seen garabu cat. Waaye daal dama li ma la mën a xamal mooy liñ xewal léegi moom baaxul. Sëy bu xaw a am ay xirim laaj sax ñu teg ko si internet bi, loolu moom vraiment rafetlu mu ko dara. Moo tax man léegi TikTok gel bu ma ci vocal ma bloqué la, boo ma ci message ma bloqué la, barke Alxuraan. Ndax ni ma message TikTok bu si relation, jàpp naa ne samay vidéo wala sama dara dañuy xëy dugal ko TikTok, billaay lancé.
Mais est-ce que yoon la 5 nga gis comme ni ñu koy waxee à chaque fois, nga gis des fois rek nga gis célébrité yu bari, da nga gis dañuy génn si série yi siiw, nga gis borom alal yi ñëw jigu leen takk leen. Est-ce que nit ki avant nga ko takk doo xool jikkoom wala xool nangam ak li nga xamante ne moom mooy?
Non, ñu borom alal yi ay ngaaka la ñuy doon, xamuñu doxaan, ay dof la ñuy doon. Xam ndax waaw kay taar ñoom xamuñu, ay dof la ñuy doon. Xam nga genre 5 tonnes gii nii tey maa ngi ni tey bu ma la doxaanee nga ñaan ma 10 000 rek damay xam intérêt nga ma toppee. Mais ñooñu nag lii problème bi mooy ay dof la ñu doon yoo xamante ni xamuñu doxaan. Ñoom nañ gis ne siiw nga, jigéen gi siiw na, nit ñi xam nañ la, xaw ngaa sarmant, ñu ñeme la ñëw publicité. Loolu mu la niveau dépassé. Jabar dañ koy tànn, jabar dañ koy tànn de, jabar dañ koy tànn. Mais nag léegi koo xam ne sax day takk koo xam ne vraiment avant mu ngay takk vidéo mi yëpp a ngi koy réseaux sociaux yi, mu xëy dugg si, xam nga yooyu saa yi gis nga sa doom da nga ko war a wutal ndax ëllëg gis nga yii yëpp day passé de. Ay Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak 5 tonnes fi mu toll ak Balla Gaye 2 ak Sa Thiès yëpp dañ koy difoo, dañ koy dépassé. Après kenn ko da ngay dem ba nekk mag. Père Mbaye Gueye Yàlla na ko Yàlla yërëm, fi mu yeggoon ci làmb Balla Gaye 2 yëgul foofu ci làmb ci ñu ko xam am déet. Kon yooyu faaw ñu ciy ñëw di ci sulu ñëw di ci góorgóorlu bu baax a baax te gën a xool seen jabar yi di leen tànn di góorgóorlu. Bu fekkee tasuñu Yàlla na Yàlla dëgëral seenub sëy ñu wuti garabu cat. Bu dee dañoo tas buñ fekkee mën nañu àndal Yàlla na leen Yàlla jubóole ñu ànd si jàmm ak salaam. Waaye daal ab sëy moom sawaay ab internet moom booy léegi li xew léegi na ma Yàlla baal léegi nit ñi sax bu ñu lekk dañ koy dugal ci internet. Internet daal vraiment man de comme li ma wax rek, man de sama famille man seul maa ci xam internet, maa ngi génn di wax, maa ngi génn sama sarax di sangatu, lu xew ma xam Yàlla ko dogal kese.
Yow di nga takk ku siiw TikTok be wala internet wala ku siiw?
Non, du am de, bu neexee Yàlla suñu borom du am de. Du ma ko doxaan sama gay tak vraiment. Man moom Yàlla dimbali man du ma dem soirée, du ma dem fenn. Soirée yi ñu fi jot invité, ñi ma invité dama leen fay leen ma. Man foofu ma réew ma damay liggéey. Wally Seck bi mu ñëw géej waay maam bu sa tëgg mu ne ma kaay ma invité la soirée Wally, ma ne ko fay ma. Man gëm-gëm boobu laa am, trisé wu ma, damay liggéey, takku ma ko siiw, takku ma kenn xamul lu tax. Man dama naqari deret te damaa nekk bañkat. Tama li problème comme ci takk ngay réew dama lay liggéey ba nga yàqu, man gëm-gëm boobu laa am. Voilà, te man moom gaan takk ni di ko liggéey, Yàlla nañu ci Yàlla musal. 100% Géejawaay nag balay am 100% pour ma dugg ci 100% bi, ma gëm ne 100% am na biir Géejawaay. Man 5 tonnes damaa part personnel mooy Père Diaw day asse ak Père Mbaw, ñooñu ñooy Géejawaay, ñoo nekk démbi Géejawaay, ñooñu ñooy gémmi Géejawaay. Nañu wax dëgg, Père Diaw da nga ko mën a génne Géejawaay, Père Mbaw mënoo koo génne Géejawaay, ñooñu ñooy 100% Géejawaay. Faaw ñuy ñëw si yooyu, ñooñu ay drapeau Géejawaay lañ. Mais léeg-léeg ay boy yu ndaw yoo xam ne dañuy takk seen rajo yore caméra xaw a nekk fii di rëyu làmmiñ naan maa jubal di wax koo jubóolu jubóolu leen kenn. Géejawaay balaa am 100% Père Mbaw da ngay fekkee, Père Diaw fekk ko ma gëm ne 100% am na Géejawaay. Géejawaay amagul 100% de, barke Alxuraan amagul 100%. Jubóo nañ Sa Thiès ak Balla Gaye, Yàlla na jëm kanam, loolu la ñuy ñaan ñun ñëpp. Man damaa parfait, awma ci benn problème, ndax musuma wax Sa Thiès lu ñaaw ci Balla Gaye, musuma wax Balla Gaye lu ñaaw ci Sa Thiès. Ñoom ñi ko wax nag ñoo xam, am na booy ndaw yoo xamante nii seen fi da ngi tëggi tama de, ndax dañ doon wax waxi négatif, musuñu wax lu rafet. Man bi ma fi xuloo Lac de Guiers 2 bi ma juba, am ñoo xam dañoo xëy gën di takk rajo di wax, ndax mu tax musuñu wax lu rafet ci loolu. Loolu mooy ni nit gis nga ñaar ñu xuloo da ngay téye sa làmmiñ comme man di wax li ngay xam, boo liggéey buñ juboo dañ ko mën a fekkante ñoom. Man gëm-gëm boobu la am. Man tey su ma bëggoon a ndogoo kër jogee tey, barke Alxuraan bu subaa ma dem ndogu jee fa. Ça n'intéresse pas, lijjantiwu ma ko. Balla Gaye mayu ma fukki dërëm, soxloo ma daraam. Ku ma ci jox dara business a tax ma boole ak moom. Même xuntulang su ma joxee dara business a ñu boole, lijjantiwu ma ko. Man gëm-gëm boobu laa am. Man damaa fexe ba fi ma nekk falaa ne lu Yàlla dogal ma xamee loolu la. Mais daal Géejawaay moom 100% war nañ ko fi bu baax. Guy gi Géejawaay la dëkk, Lac de Guiers 2 Géejawaay la dëkk, ñëpp Géejawaay lañ dëkk, voilà.
Si Lac de Guiers boobu laay ñëw sax, parce que dem gis nañu Ada Fass def plateau, moom nee na bu ñu ko tegoon kaam mu waat ni lay daan Lac de Guiers.
Dama ne la, mais nag moo wax leen ne booy muy ñaanlu de, booy bi gëm na ni ñu koy ñaanal ci lu leer nañu la to barke borom Tuubaa, te dafa am ñaan. Lac de Guiers 2 dafa am ñaan, kii Ada Fass dafa am ñaan de, vraiment dafa am ñaan, te si gàllaaj la ko teg. Bu dee contact na mu munta daan Lac de Guiers 2, mais ci gàllaaj la ko teg, te gàllaaj yi muy ñaanlu xaw ma luy xew jour ba de, xam naa ko waaye du ma ko wax boog, astafurlah, xam naa lay xew du ma ko wax, mais dama ne la wallaahi la xasim gëm na ñu koy ñaanal, te ñu koy ñaanal tamit ñu mën a ñaan lañ. Lac de Guiers 2 nag ànduma ak moom ci pape, ànduma fenn, mais ndam laa koy ñaanal en tant que 5 tonnes personnel. Tey dafa war def fukki fulla ak faydaam, daan rek la ko war pour taxaw biir géej, c'est sûr là quoi, vraiment.
Gis nañ ko mu daal di lelu, wala sax ñu gis benn vidéo muy entraîné nekk si na kii bi di daw nangam nangam ak yooyu, ak vidéo boo xam ne gis nañ mu doon contact ñu daan.
Non, ko daan bi moom gisuma ko moom, mais daal dama ne la na ñaan lu ji daal. Te gis naa benn sëriñ boo xamee taxaw na teg le tout ne dañoo moom day contre Lac de Guiers pour ñu daan ko. Barke borom Tuubaa, gis naa sëriñ boo xamante nee na Lac de Guiers da ko yoral xaalis, billaahi ma wax ko pour mu gën a yokk jom ci loolu rek. Sëriñ boobu noonu barke Muhammadu Rasulullah ñëw na ba ci man bi la xew, teg na bakkanam ne dafa bëgg ñu daan Lac de Guiers 2. Barke Sëriñ Saliou, xaw ma lu ñu seq nag, waaye teg na ci bakkanam de. Waaw, te jaral na ko moom Lac de Guiers na xam loolu. Waaw, na ko leer moom daal na ko xam, waaw.
D'accord, amoon na solo si loo xamante ni jot nañ ko waxtaan ak chaque fois actualité lay dem. Bu ñu gisee li nga xamante ni mooy actualité, man seeg sama xarit bii les cinq ñu daal koy waxtaanee. Waaye nag maa ngi nuyu Diop bu baax a baax, sama xarit bi kenn du moom.
Waaw, Diop Couture moom ndaanaan la, borom marché seng vraiment. Gis nga ba ci grand bu ma soloon ci xew ñoom Asi Ndiaye bi moo ko ñëw quoi.
Grand bu ñëpp di coow.
Grand bu boobu moo ko ñëw, Diop Couture borom marché seng, ku mën a ñëw mooy ñëwal Bassirou Diomaye Faye vraiment, ak ñoom ñu bari soxnaam yi xama vraiment. Kooku daal booy wër ko mën a ñëw, surtout ñu nekk extérieur ñu bari moo leen ñëwal. Ndax man kilifa gi nga xam ne moo jënd jasneer bi, président États-Unis lay liggéeyal, kilifa gu mag la, du ma tudd turam, jëm xool jox ko Diop Couture ne ko demal ñëwal ko 5 tonnes, ndax kooku dama ko dañoo seq bi sama boole ko góor gi mu nekk États-Unis. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko jox waaye day yëkkati xaalis bari dama ko jox ba sama sànc bi, mais tax yëkkati na xaalis bari dugal ko ci kilifa googu. Maa ngi koy sant Diop borom marché 5, vraiment borom ñëw yu baax yi, kenn du moom. Ku soxla numéro Diop Couture boo nekk extérieur foo mën a xewale dalay ñëwal, defal ko commande GP mu ñëw. Numéro Diop Couture mooy 77 931 70 87, mooy numéro Diop Couture, 77 931 70 87. Vraiment grand bu rafet ak ñëw boo mën a bëgg bu la neex, boo nekk extérieur sa soxna am doom wala nga am xew, soo ko joxee dala koy ñëwal. Diop Couture vraiment ñëw yi rafet la ñëw, vraiment gis naa ay kilifa yu bari yoo xam ne moo leen ñëwal daal vraiment.
Macha Allah, am na solo si loo xamante ni li nga xamante ni moom lañ ko daal di waxee. Looy tëjee?
Waa sant ñëpp rek, sant Géejawaay, di wax Yàlla dafa jaamu yàgg 100% am fi. Xam nga loolu mooy suñu mbégte ñun. Te jógee di ko wax mu gën a vigilant ci combat am ak Siteu, di wax ne moom jékkoogul Siteu quoi vraiment. Lamb ji comme li may wax bu doon suba suba Siteu da koy daan, gëm-gëm boobu la am, na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, comprendre. Te xam nga comme li góor gi wax keroog rek, am na loo xam ne si ñaxu bàmmeel ak lënt lañ ko def, te isaan mu ngi kii daal. Waaw, Siteu moom vraiment isaan mu ngi kii bu baax, mu xam ko daal, moo xam ne mu ngi kii bu baax a baax, na ci góorgóorlu bu wér.
Macha Allah, am na solo. Jaa ngeen jëf gars yi, ba beneen yoon incha Allah. Forever.